Soo ma ko expliqué yow laa la wax.
Lay wax.
Ñu ngi noonu, ñu ngi buntu kër Modou Lo. Gis ngeen maire bi ak ndox bi muy wis. Mu ngi noonu, maire baa ngi wis benn ndox, mu ngi wis benn ndox. Li ko dalee si buntu kër gi ba xaw na sori. Léegi dox na lu mat ay 5 mètres, dox na lu mat 5 mètres di tuur benn ndox. Mu ngi noonu di tuur benn ndox. Maire baa ngi ñëw, mu ngi noonu.
Génn noonu, yéen a ngi koy toppal. Mooy baa ngi wis wis. Maa ngi gis sàpp baa ngi ñëw. Ñu ndox muy wis.
Mu ngi noonu, maire bi ngi bale ndox mi, ma ngay dem.
Gis na ba pare, ma ngay dem.
Maire bi mi ngi dem, maire bi mi ngi dem.
Ndeysaan.
Walaay.
Waaw.
Mbëru Abdou Bakhoum bi.
Mu ngi noonu de, yaakaaru Pikine.
Rakk Sil Balde ji. Waaw, pare na de.
Ndeysaan, dëgg la, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla mu pare. Modou pare, ndax làmb ji dafa yàgg. Àdduna yëpp wërngal këpp, ñëpp di ko xaar. Di ñaan Yàlla, Yàlla ma defal leen jàmm, defal ko promoteur bi, defal ko reporter yeeg askan beeg ñëpp, staff yeeg monde entier, waruma wax Sénégal, ñëpp ñëw mu doon fête bu mag, ndax loolu yëpp développement làmb la. Waaw, ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, kenn bañ a manqué.
Pël bi nee na moom man moo ëpp doole de. Làmb xale.
Waaw, foofu la toll, moom moo toll foofu.
Ci foofu la toll.
Bitigu mbagg la, foofu la toll, waaw.
Ah, waaw, bitigu mag de, xol bi magasin rek a ci ne de.
Jeex na, ñun nag ñooy grossiste bi, dip moo ñu wax, waaw.
Est-ce que jour ba du nekk grossiste bi moom?
Non, mun ko nekk grossiste moom, grossiste du wër bitigu mbagg, bitigu mbagg mooy wër grossiste, moom moo ñuy wër.
Waaw, parce que nee na bu ngeen jàkkaarloo dimanche ba bët set lundi, ku seeti Modou Lo na wax bi Ama dalee ci kawam lan la yëg. Kon ça veut dire day toog ci victoire.
Waaw, loolu la gis, c'est normal, mais est-ce que dina ko fa fekk?
Dina ko fa fekk.
Waaw, lim yaakaar bëgg-bëggam la wax, te c'est normal mu wax bëgg-bëggam, c'est normal, ñun dañ ko koy nangul. Mais man daal li may def di ñaan jàmm rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm bañ ñëw arène nationale ci kàttanu Yàlla.
Waaw, jàmm de moom ñëpp a ñaan.
Waaw, léegi.
Bu ko waree dégg dana ko dégg ne bu soob na Yàlla, ndax dana ko dégg nag, kooku sam borom moo yelloo loolu, ndax bugguma xëy bu waaye bu ko waree dégg dana ko dégg de.
Tey nga combat bi fii fu mu toll?
Foo ko natt weesu na ko.
2019 ba 2023.
Làmb bu ne jaar na fi nag, lu ne xew na fi, waaye ne day combat jànq di ñaari xale yi xiifante, réew mi soxla ko, mënut a yomb.
Waaw. Waaw.
Waaw, ci lépp, ci lépp.
Ci xeex wala ci bëre?
Làmb la joo xam ne bàyyiwuñu dara, xeex ak lépp, parce que làmb dóor lañu wax, làmb dóor moom daal tënk wax ji, kon xeex dana am, bëri dina am.
Waaw, daan.
Waaw,
Nee na roi des arènes ni mu ko leeree, li mu waxoon ba tey jógu ci, bu ko ajanam leere woon dee suba.
loolu de daa waxee sagoom rek ak jikkoy gone te ñàkk a den ak mag mu ko conseillé, waaye loolu mbiru suñu borom la. Waaw, loolu ah
Tooli maam ya ngeen jëm nag. Tooli maam ya ngeen jëm nag. Tooli Falaay ak Fuude Fóode.
kooku ak ta tooñ la, ñëpp ko séq, ñëpp ko moom, kenn ku ne am na fa wàll.
Ata da ngeen a digaloo.
Déet, lu ñëpp moom, kenn weewu ko foofa, ku ne am na fa. Atta tooñ la.
Ah, nee na bàyyam moom de.
Déedéet, loolu diggante Pikine la ak Parcelles. Kooku na fa lan fa amee àll wàll, noonu lan fa amee wàll. Kon atta tooñ dañ fa war a daje rek.
Yéenay fekk de, yéenay fekk de. Biir Pikine ngeen di bëre.
Déedéet, fekkee am dañoo war a daje. Day génn du Pikine, atta tooñ la ci digg Parcelles ak Pikine la nekk.
Biir Pikine ngeen di bëre. Père, ndax combat bi dóor mu daanu mën na ci am?
Lépp mën na am, dóor mu daan mën naa am, bëre mu jeexe ci bëre mën naa am, c'est lamb dóor lañ wax.
Mi-temps gëmoo ko ci?
Mi
Mi-temps dem naa ni ndox ñëwaat.
waaw, séntu nañ ko ci, waaye mën naa ñàkk aussi, parce que ñaari xale yi defe naa ne seen bëre nii tax xaju fa.
Xaju fa, waaw.
Nii tax.
Modou ngi noonu di ñëw, mi ngi si oto bi. Modou ngi noonu.
Modou ngi noonu ci biir oto bi, mu ngi génn, génn na. Modou ngi noonu. Loo wax yow?
Lu waay waxoon
Waaw, le 5 rek.
na ko jëfee.
Lu waay waxoon rek na ko jëfee.
Ndeysaan, xoolal kan moo waxoon loolu? Kan moo waxoon loolu? Ama la ñuy gaarawaale noonu. Lu yaay waxoon macha Allah. Ndeysaan, lu waay waxoon na ko jëfee. Modou Lo ak ki nga xamante ne nii moom mooy lu waay waxoon na ko jëfee.
Modou Lo lañ wax, Modou Lo. Lu waay waxoon na ko jëfee, lu waay waxoon rek na ko jëfee.
El Hadj Diouf a ngi noonu di expliquer di leeral lu waay waxoon.
Déggoo ma de, le 5 lu waay waxoon rek na ko jëfee. Dama ne xanaa gisoo ni le 5 lu waay waxoon rek na ko jëfee. Le 5 lu waay waxoon rek na ko jëfee. Lépp lu waay waxoon rek le 5 rek na ko jëfee. Bilaay wallaay. Le 5 rek ngeen xam ne moo doo xarañ dégg galaaj am salañ salañ. Gauche droite yi dem na jeu de jambe yu bokk mille clé la bu gën a xeeñ ngeen ne beneen. Cey Pikine. E lu Pikine baax rek parcelle ngeer ko. Lu Pikine baax rek parcelle ngeer ko. Le 5 lu waay waxoon rek na ko jëfee. Liggéey cat ba cat kàmba ren xus ba yof moo doo fa boobu sumi ko chapeau yi. Grand bi din jàmmalaay jini mbay noon far soo pinto génne drapeau yi. Mu ne ko dunga faas. Xar ko ñaari yoon ama fa aw waxuma la ñaareel pasala la jox ko faxas bala jóg nga raxas daw génn balaa moo xat. Noonu nga jaaree grand yow foog ba pël Maurice.